Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
Mbokk yi, yaakaar naa ne ñu ngi ak Coriace, borom tur yu bëri, Moussa Ndiaffate, Serigne Ndiaye numéro 2. Maa ngi lay nuyu baax di la ziar. Tey nag door yi amul quoi, tey bisu màggal la, bisu balante àq la. Maa ngi lay nuyu baax a baax di la ziar.
Moo tax maa ngi fay bu baax, xam nga, sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, xam nga, sant suñu ñaari waajur, xam nga, di nuyu fi ñu fekk nii mu waa Touba yëpp, xam nga, di nuyu si borom kër gi bu ñu fekk nii mu Baye Samba Ndour, di ko ñaanal jàmm ak salaam, xam nga, di nuyu waa Medina gi ñu juddoo, yaroo fa, màggee fa, di nuyu suma waa équipe bu baax a baax, waa équipe Fass yëpp, xam nga, sumay dirigeant Père Abbas Ndoye, Père Tafa Gueye, xam nga, nuyu suma entraîneur bi bu baax a baax daal, su mel ni Père Amadou Kat Diop, xam nga, suma turandoo Serigne Ndiaye, di ko ñaanal jàmm ak salaam, di nuyu Socé, ñaanal Père Gueye Camara, Yàlla xaar ak àjjana, xam nga, di nuyu Ibrahima Mbaye, di nuyu Père Seck, di nuyu suma coach bu baax nekk Père Kanté Bodian, waa Wakaam yi, waa golf yi, di nuyu suma waa village nag, waa Ndiaffate bu baax a baax daal, di la ñaanal jàmm ak salaam bu baax.
Macha Allah, daaw fekkoon naa la fi.
Nuyu ba pare, nuyu sumay, mais nuyu sumay mbokk.
Pareego.
Déet, nuyu sumay mbokk, nuyu ñi may déglu ak ñi may jàppale pare, après nga yëgale.
Waa Bawol tey bokkuñu.
Moo sax sarxo fa laa jëm, dafa nank rek, bool bool la.
Maa la gën a nekk Bawol Bawol nag.
Dalal jàmm rek, même ma yëgale. Di nuyu waa Bawol bu baax a baax une fois, xam nga, di nuyu suma village, waa Ndiaffate, Ndiaffate Séeréer, Ndiaffate Escale, Ndiaffate Béru ak Ndiaffate Socé ak 75 village yi ko wër yëpp. Di nuyu suma mën dëkk Assou Ndiaye bu baax a baax daal. Di nuyu ki nga xamante ne mooy suma parrain Père Youssou Lakoum, di ko ñaanal jàmm ak salaam, di ko ziar ci màggal gi. Di nuyu le maire Bamba Fall, di ko ñaanal jàmm ak salaam, xam nga rek. Di nuyu suma gars yi waa Gambie yi, ku su mel ni suma père Riyad Aziz, di ko ñaanal jàmm ak salaam, Cheikh Soumboulou, xam nga, grand Modou John, maa ngi leen di bégg bu baax daal, di leen ziar vraiment.
Daaw fekkoon nañ la fi ci heure bi, noonu lañ ko defoon ren, ñu baaxaantal ko sa diggante ak sëñ bi rek. Yaakaar naa ne une minute, parce que boobu tamit yàgg na ban leen gisee ngeen di ànd ba tey. Waaye bu ñëwee ci côté làmb nag, fan yee am na lu ñuy dégg te bëgg nañu mu leer nañ sa diggante ak grand contre petit. Da nga doon wax pour espérer wala da nga doon wax pour dëggal sa bopp, xam ne instant yi ñooy say adversaire? Sa diggante ak Samba Ndour, lan nga nu ci mën a wax?
Waaw, Baye Samb moom mooy li ma wax saa su nekk rek, parce que tamit xam nga rek, tey boo xoolee tey man yàq naa liggéeyam ci lu bëree bëri bëri bëri, ndax boo xoolee moom cadre ñaan mooy liggéeyam. Tey mbër yu bëri bëri tey dañ koy bàyyi xel ci bëri, parce que la ndax Serigne Ndiaye moo tax. Sama papa dafa à chaque fois Moussa mu ne bàyyi Samba Ndour bi ngay tudd si média yi, parce que da nga koy yàqal liggéeyam. Tey man moom tey làmb moo tax ñu xamante, mais suñu diggante dépassé na affaire làmb di dem, ndax mënuñu toog journée te diggante wuñu téléphone. Bu ñu xëyul diggante, dañuy diggante guddi wala diggante xaaju guddi. Donc kooku dépassé na affaire làmb. Dañ koy ñaanal jàmm salaam, xam mu yàgg fi lool, lu mu mun ren bu déwénee Yàlla mun lu ko raw, parce que tamit yombul. Këram rek ngay ñëw gis ay adversaires yoo xamante ne ñii ay mbër lañ, di foog, di lekkandoo, di naandoo, tëddandoo, nekk ay gain. Moom ça veut dire que dëgg rek mooy dëgg quoi. Ci boo fi ñëwee, képp ku fi, bépp mbër bu fi nekkul tamit, ay àndandoo mbër yaa ngi fi wala xaritu mbër yaa ngi fi. Donc Yàlla na Yàlla defal jàmm ci barke borom màggal gi, xam nga, Yàlla taxaw ko. Képp ku fi ñëw tamit si jàmm ak salaam, Yàlla Yàlla indi jàmm fii, Yàlla lafal ñëpp ca dal bak Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, Serigne Ndiaye, gis nañ carrière bi, macha Allah, c'est extraordinaire la ñuy wax, macha Allah, parce que gis nañ débuté bi ngay commencé Omanga, Dictionnaire, Ousmane Dir numéro 2, ba ci Zambala, ba ci Ndiaga Sarr, ba ci Cobra, Libidor, gars yëpp nga bëri ak ñoom. À chaque fois adversaire yi ci Serigne Ndiaye lay doon, ci promoteur yi lay doon, ci mbër yi lay doon. Lan nga xalaat ne moo tax ba tey mënoo bëri?
Waaw, mais benn bu jiitu mooy làmb ji bëgguñu jàmbaar, su ma gis bu gàtt. Waaw, benn bu jiitu. Beneen bu sob mooy làmb affaire ngarmi la, affaire jom la, affaire gaynde la. Waaw, mais bu demee nag ba yow nga ne mbër, yow mbër nga, da nga bàyyi lépp pour làmb, da nga bëgg a teral say waajur, da nga bëgg a teral say waajur, defar sa àdduna. Bu dee ba lay jox adversaire ngay taamu di indi xel ñaar, ay argument yoo xamante ne palpable di ko teg si table bi, mooy ñu tëj làmb ji, ñëpp tëj làmb ji nii, ñu def leneen, n'est-ce pas? Làmb ji ba làmb ji daj, doo fi dégg maa Serigne Ndiaye doole.
Ci làmb ji.
Ba làmb daj, doo fi dégg maa dax Serigne Ndiaye bëri. Lan ngay dégg ak dafa ko fi dara, dafa ko fi dara boo xamante ne nekk nga champion du Sénégal, Waa AMPS décoré nañ la. AMPS duñu décoré n'importe qui. Décoré la. Nga bëri ay combat, macha Allah, am 11 combats, 10 victoires, benn défaite. Sa waay, la mooy problème bi? Bu fekkee làmb ji léegi moo ñoom mbëri dañoo am ay jikko yoo xam ne doo comprendre, mais nañ tëj làmb ji nànk, ku nekk ut noo def, parce que fa la toll. Munoo entraîné, su la joxee combat ñu ne Serigne Ndiaye tey mu dee, nga jàpp kooku buukale ko ci ay secondes, tegee ne le avec la manière, avec la manière nag laa wax, tegee ne le. C'est quoi le problème?
Ok, mais comme say morom jëluñu la, keroog dañu la dégg nga wooteel sa bopp, parce que yow la jaawale ma la, bu ma juumul la de guerre ñu invité ko, nga ne ko yow laa bëgg a bëreel ba xaw a classe Alioune Seye numéro 2. Est-ce que gisoo ne Alioune Seye numéro 2 moo gën a nekk sa adversaire potentiel, pas Lac de Guiers, wala?
Xam nga, man ba léegi génn cadre làmb. Eumeu Sène dafa génn def déclaration ne pare na pour may Serigne Ndiaye sens, Alioune Seye 2 sens ak kan ak Quench sens. Alioune Seye di toog di xaar Eumeu Sène. Moom ma ne li ngay toogee di xaar Eumeu Sène, nañu boole ma ne yow début saison ñu bëri, ku daan jël Eumeu Sène fin saison. Làmb la wala génnul làmb?
Waaw, loolu moom làmb waaw.
Làmb laa wax ba léegi. Ma ne Lac de Guiers, yaa ngi toog di xaar, mu ne maye naa sens, kala may sens? Siteu daanu Siteu.
Moo ko daan kay.
Waaw, xam nga ñëw rek, xam nga ñëw dafa am victoire par point, mais daanu ko. Waaw, wala bi gang ñu ne Lac de Guiers musul daanu. Moom ma nekk seul mbër, seul xale bu ko défier ne bu ñu bëree ma daan ko ci ay simili ci bu gaaw.
Mais est-ce que du waxu bëgg a bëre?
Waxu bëgg bëre mooy lan? Déggoo ma ne la balaa ma ci daj. Doo dégg maa Serigne Ndiaye doole, doo dégg maa dàq bëri Serigne Ndiaye. Waxu tapet, waxu ragal rek ngay wax, du leneen. Serigne Lac de Guiers bu bëree wala Serigne Ndiaye, kan lay bëreel? Te bëri bi sax man maa ko war a arrangé mu bëri ak man.
Ndax lan?
Waaw, léegi ndax lan? Mooy mbër yi kenn bëggul bëri ak moom. Ponk la ci kaw ba ci kaw daj, amul ku bëgg bëri ak Lac de Guiers. Ko ci Lac de Guiers mooy doy suul ndaanaan, mu yor kër, yor famille, nekk ci ay difficulté. Man ma bëgg ko may xaalis mu bëre, muy taxaw ne bëre woo Serigne Ndiaye dafa maxe.
Mais attention nag, ponkal yi ci kaw yi ngay wax da leen a daan, dafa daan Tapha Tine. Dafa
Bu muy daan Tapha Tine boobu ci kalaaf la, du Tapha Tine mii.
Ah, Tapha Tine la daan rek.
Dama Tapha Tine mii, xam nga nit day am performance, nit day màgg, da nga koy nangul màggam boobu nag. Si ni Tapha Tine di màggee, Serigne Ndiaye noonu lay màggee, nekk ci nekk xale. Mu la ren tey ku ci bëri Serigne Ndiaye tey yaa say mbokk boo tëddee doo nelaw, di nga entraîné ba tooy foo xam ne ko dugg.
Mais est-ce que fu Modou Lo prouvé wul, Eumeu Sène prouvé fa, Boy Niang prouvé fa, ba ci Tapha Tine prouvé fa, est-ce que Serigne Ndiaye numéro 2 mën na fa dara?
Man du ma Modou Lo, du ma Eumeu Sène, du ma ñi ngay wax nii. Man da nga tudd Serigne Ndiaye numéro 2, man dama leen gën a féete xale. Ñoom ba ñuy am âge bi may am, man maa leen ëpp doole fuuf, ñoo mag fuuf, te ku ma si jàpp bu ma la jaaree fi fa ngay jaar.
Sal Touba neex na de.
Waaw, non, du question Touba neex na. Da nga ma seetaan saay, da nga ma seetaan may bëre 8 heures ba 4 heures du matin. Ñaata ponkal la fay nekk? Ay cent quelque. Ma bëri ma ay mbapatu koñ. Encore une fois, non, di waxtaan logique lamb, lamb laa wax de. Bëri ma mbapatu koñ. Man ba lamb jaree bëri yi, dama ne ma jàng ji bëre bëre, wane sumay preuve, teg ko ci table bi. Xanaa nga gumba de, te boo gumbee sax di nga dégg. Mais ko xam Serigne Ndiaye xam ne dafay def làmb ab Reug Reug, Franc, Serigne Ndiaye lañ def ci làmb nee na génération comme moo ko def ci làmb. Man dama logique ba léegi làmb génnuma cadre làmb. Kon donc nañ joxante cër, xam ne carrément kat moytonte bi dafa ëpp, amul sens quoi. Nañ taxaw ñu bëre. Eumeu Sène mu ngi taxaw di xaar lu muy xaar, Balla Gaye lay xaar, te pourtant moo taxoon day may ay raxam ay loxo. Mais loolu bu nekk ci ay wax kase, da ko war a activer, mooy mu bëri ay raxam. Làmb fa la toll léegi.
Ok, bala maa ñëw ci Eumeu Sène, damay taxaw ci Lac de Guiers, parce que fi nga woo ko dafa xasan. Xale yi, benn xale yebu ko. Lan nga gis ci moom? Da nga gis faay, da nga gis faible, wala lan nga gis ci moom ba defee ko ne ko mën naa laa daan ci une minute wala 30 secondes?
Lac de Guiers, man j'aime relever le défi.
Yow mi.
Benn bu jiitu mooy lu kenn musul def.
Nga def.
Man dama koy def. Benn bu jiitu, Lac de Guiers bu bëriwul Serigne Ndiaye numéro 2, kan lay bëri?
Ngeen bëri woon di ngeen mi-temps.
Mi-temps lan?
Non, damay la.
Dama ne Lac de Guiers bu ñu bëri woon tey 5 minutes lamb du ko def.
Am na ñu ko fexoon ci signature de.
Dama ne la man ak ñun duñu benn. Saa man dama nekk xale, damay liggéey. Yi gars yi nekk nekk moo ci.
Ci xeex wala ci bëre wala ci lan?
Ci xeex, ci bëre. Moom moo la gën a xam ne bëre Serigne Ndiaye numéro 2 bëgg xeex xeex, Force bëgg a bëri bëri force day rasu. Ni muy rasoo noonu laa koy jàppee, imposé ko force, jàpp ko, daan ko.
Le boxeur de Waalo, da nga ko fàtte.
Waaye déggoo li ma xanaa man tagalu ma loolu. Booy maintenant la fa laa juddoo, yoroo, màggee fii. Da ngay xeex te kenn du la fay dara. Rawatina ñu tegal la ay millions, sa ay mbokk, sa ay kilifa nekk sa ginnaaw di la jàppale. Sa bakkan da nga fay teg. Te man dama bëgg ndam trop.
Champion d'Afrique bi.
Non mais déggoo lu ma xanaa, déggoo ma ne.
Ne runkum looy waaj a def xam na ko Eumeu Sène.
Déggoo lu ma xanaa, ëm moo la gën a xam ne bu ñu wuree man ak moom, gars yi lënk ko yóbbu ko mu ñibbi.
Ah, loolu de boo ko defee jommal ma man.
Waaw dégg dama ne la ëm moo la gën a bu ñu wuree man ak moom wuree ci bëri rek, gars yi lënk ko mu ñibbi.
Da nga am lu gars yi amul.
Non mais déggoo lu ma xanaa, déggoo lu ma wax ji jarul sax mu yegg fii. Ëm ba mu ngeen def déclaration rek, moom combat waroon na taxaw ci moom, ñu seet leneen.
Mais gis nga xale bi mujjee may chance de sa morom la, Sa Thiès.
Waaw, dama ne la Sa Thiès champion la, mbër la, kenn waratu loolu. Mais man du ma ñooñu. Man saa yi fooyoo ma làmb, dafa ay kilifa yu nekk suma ginnaaw yu ma yaakaar trop, yoo xamante ne man yëpp ma leen. Bu déggee yëpp ma leen, maanaam mooy su may bëree, luñ ma wax muy neex muy naqar, dama koy def force, te li may may ndam man xam naa ko.
Ginnaaw wax nga ci grand yi, ki fi nekk tamit sa morom la, ngeen bokk génération, xëy na dalaa njëkk a bëre. Da nga fee tudd Eumeu Sène sànq, bu ndroofowee ñu léng ko mu ñibbi. Nga tudd fi Lac de Guiers, tàqale koog moom ci 30 secondes. Nga tudd fi Alioune Seye 2, wax lu mel noonu. Ba tey damay taxaw Géejawaay, Sa Thiès mi jàpp ay moromam di leen daan vite fait, tuddoo ko, man maa ko tudd, parce que booy tudd ay Eumeu Sène te Sa Thiès nekk fi, non ma toog fi faaw ma ne la Sa Thiès.
Waaw, mais xam nga làmb tey mooy li ma wax rek, Sa Thiès bi nu fi nekk prouvé na nag, mais Eumeu Sène may la chance nga échoué, dafa échoué total pour dire vrai. Wala bu échoué total léegi la moo fi nekk? Ñu ne la Franc, nga ne bëreew Franc, Franc jël na Ama Baldé, Ama Baldé sax jël na Franc, parce que Ama moo ne jox na ma Franc ma bëreeg moom, te su ko neexoon mun na ko bañ a def, te day nekk ci ay raison am. Waaye léegi yow yaa ngi toog di xaar, koy xaar sa làmb gi nekk teg ci yoon. Lamb Sa Thiès Serigne Ndiaye combat bu neex la.
Sa Thiès Serigne Ndiaye.
Ah mais combat la, mais fu mu ko teg risque la.
Yow risque nga Sa Thiès, ku jàpp Reug Reug daan ko, ku mësul dégg mu ñal nga ne risque la ci.
Waaye yow déggoo ma ne la, déggoo ma ne la, man du ma ay Reug, du ma ay Franc yi sooy.
Mais attention nag de.
Man foo bi dama ko mën, macha Allah. Benn gars yi dama leen gën a pare 770 000 fois. Mooy damay taxaw cadré la, xeexe yow, fu ma la bëgg dóor fa laa lay dóor, su ma la bëggee jàpp nu ma bëgg def laa lay def.
Géejuwaay victoire ya nga fa am, est-ce que du moo la kii lii nii ba jëwoo?
Non, du question.
Ay Eumeu Sène, ay Ndiaga Sarr, ay Omonga.
Waaw, na laa def ñooñu.
Est-ce que du loolu moo la jox trois victoire rek nga fa am de?
Waa léegi Balla Gaye ban booy la bëreel?
Balla Gaye de.
Waaw.
Balla Gaye de bëreegu tax xale.
Ba mu xoolee bëreel lu ku muy xaar ak lu muy xaar.
Balla Gaye dafa am rakk bu mat tudd mat tabaski.
Waaye du question ay raq fii, ñëpp am ay raq, ñëpp am ay mag, mais moom lu muy taxaw di wax, lu muy taxaw di xaar.
Pour lan?
Nañu bëri, ñu bëri lam ñu fa toll léegi. Modou Lo war na ñëpp yoon bi, jëliwu ma revanche, mayoo ma revanche, xale yi laay bëri la, nañ jël si booy bëri si booy yi te bàyyi ñuy def nii amul sens. Ki muy xaar Siteu pour nappaaje ko wala keneen ak keneen, nañ bàyyi yooyu waay, jël si booy ñu bëri.
Foofu laay jeexale. Ku jëm ci konda, ku jëm ci combat, ñu ne mënoo ca dara digganteem ak Tapha Tine. Barki dem boo njaay la mu jàpp ko nag, wone ko ñun li ñu seetaan ci làmb. Yow nga taxaw wax Tapha Tine moo la loo moo la lars.
Ok, léegi xam nga Yàlla dafa dogal Tapha Tine suma mbokk Bawol Bawol la, suma grand la, suma lépp la. Mu jàpp Tapha Tine, bëreloo ko, daan ko. Léegi Tapha Tine nii yomb na. Làmb foo toll léegi ñoom xoola, pour dire vrai, tey ñii di Balla Gaye, Sa Thiès, ñi Balla Gaye, Eumeu Sène, tonnerre boobu gars yi ci kaw am nañ lépp ci làmb. Ba ñuy dugg ci làmb, dañoo dugg ci làmb ci zéro, am ndam bu ne ci àdduna, xam nañ defet lu muy saf. Mais nañu bàyyi xel seen rakk yi ñëw, xam ne carrément kat dañoo war a doon ay champion suba, dañoo war a am ay teranga ñu am ñoom suba ak gannaaw suba. Il faut ñu leen bàyyi xel làmb tollu te affaire ay victoire ak ay défaite. Non, non, da ngay toll si aka xool sa rakk yi kat ñu ngi seen ginnaaw, am ñu nekk seen ginnaaw ñu leen yaakaar, da ngay leen jàppale ñu jéem a am li nga am. Dara du ko maye dulul xam ne carrément kat ñi say rakk lañ, dañoo sonn ci làmb, bëri ci làmb. Balla Gaye ban ndam la mu indi ñu bu saf nit ñi? Eumeu Sène ban ndam la mu indi lu saf nit ñi? Léegi lu ñu bëgg léegi ñoom toog di bëri seen biir, lekk seen ay millions seen biir, bàyyi seen ay rakk ñuy chômé, loolu xel antan na ko. Soyez un peu sportif. Li ñu bëgg mënul nekk. Ba ci tolloo seen ay mag da leen may chance ñëw.
Te pourtant Tapha Gueye ba ñu bëri ak la Balla Gaye ak Lac de Guiers, su ko neexoo mu ne bëriwum ak ñoom, te da leen tàllal loxo ñu bëre, parce que ay xale lañ. Léegi ñoom doomu Tapha Gueye toll si war a bëri, ñu di ko tàllal loxo, ndax lan? Tapet.
Andi ay prétexte yu positif na.
Dama ne la saa yi, dama ne la man ba léegi génn ma cadre làmb, ba léegi génn ma cadre làmb. Su fekkoon def ma samay preuve palpable, kon du ma wax, damay liggéey. Mais dama teg ay preuve palpable si table bi, mooy daan ay champion. Dañoo waxoon Eumeu Sène Junior moom suñu génération ñëpp moo si mën. Eumeu Sène Junior, ma jàpp ko, duma ko, daan ko ci ay simili. Ñu ne noonu lii mënul nekk. Léegi moom fa laa jëm, fu sama avance dugg ñu génnee ko. Donc ñu nekk ci kaw, bu ñu taxawee si média bi, Ama Baldé nan nga mën a taxawee ne da ngay jël avance Serigne Ndiaye ak xaw ma kan, bàyyiwoo kenn, dem jël avance Franc, bàyyi bu Serigne Ndiaye.
Mais Ama nag mention spéciale, amatul luñ koy wax.
Non, dama ne Ama mention spéciale, mais dañ na la boo nee ba jël avance Franc, coppati bu Serigne Ndiaye tur, dugal sa poche, demaale njàmbaar rek ngay wane. Non mais dëgg la, yaa wax télé kenn saxul la lem.
Mais pël bi la de.
Dama ne yaa wax télé kenn saxul la lem.
Ko signature ba ne leen yéen waa Fass ànd leen ak Gris ñëw.
Dama ne la Fass, Serigne Ndiaye numéro 2 mooy Fass, moom ngay bëreel daan Serigne Ndiaye, ñoo xam ne daan nga mbër bu Fass. Ama Baldé daan na Gris Bordeaux, c'est normal. Gris moom Ama fuuf, Ama ay nawle lañ, lu ñu magante demewul noonu de. Na jël en Serigne Ndiaye dugal ci poosam.
Pël bi nag tëkk ko yomb na de.
Waaw, déggoo ma, dama ne la.
Pël bi.
Dama ne bu jëlee en Serigne Ndiaye numéro 2 dugal ci poosam.
Waaw.
Moom Ama Baldé bu ñu duggee si géew moom kese ak Yàlla dina xam moom pël la wala man séeréer laa.
Pourtant woon na la fi contact nag.
Contact fan?
Da ngaa fàtte.
Ama du def loolu.
Non si, wax na ko si plateau bi, yow doo seetaan.
Waaw, man Ama dinaa contact, Ama dinaa contact moom kese. Ama su ma contact moom kii daf may sotaale Pokola, moom Pokola ñoo may sot contact. Ama bu taxul ngem loolu du ma bëri ak moom, xalaatuma ko. Déggoo la moo xanaa.
Pël bi.
Dama ne ngembaloo bu ko taxul du ma bëri ak moom, ndax xam naa ne bu ngembal ñëwul du bëri. Ngembal lay takk, mu ñëw ma jàpp ko daan ko.
Affaire bi si ngeen.
Mu changé ngemb, waaw, mu changé waat ngemb, waaw.
Macha Allah, kooku mooy Coriace. Mbokk yi, am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax ci moom, parce que tamit yaakaar naa ne ñu ngi lay may nopp depuis ñu démarré waxtaan bi ba tey. Mais mën naa ne positif man laa gis, parce que aussi tamit am na loo def ci làmb, am na performance yoo tegle aussi tamit ci làmb. Lan ngay wax promoteur yi nga xam ñoo ci nekk? Parce que dégg naa ñu ngi lay démarché, Gaston Production bëgg nañ sa combat, Alburax bëgg nañ sa combat. Kon lan ngay wax promoteur yi nga doxi foofu tàggoo?
Ah, promoteur yi moom moo li ma saa su nekk rek. Tey xëy na man amoo problème promoteur, on a une fois adversaire yi ñooy wiir di gauche et à droite. Tey boo demee tey bu dëkk quartier bu dëkk maintenant nga dëkk fa, sa waay am la met ba mu faam ne sa ginnaaw, Youssou Lakom di la jàppale, sa waay am ay kilifa nekk sa ginnaaw yu la jàppale, yoo xam ne tey combat la ñuy xaar pour taxaw ci mu. Mais la may problème bi, nañ jël bëri moo gën bàyyi si ñuy def nii. Neexal pour lan? Waaw, non, neexal pour lan?
Sa mag doo ko neexal.
Non, d'accord naa, c'est à une faveur, mais exemple Eumeu Sène, Eumeu Sène exemple tey dafa toll ci may loxo, n'est-ce pas? Waaw, mais logique la. Mais yow la da ngay deux mii toog fi, kenn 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 bëggul bëri ak moom kenn. Serigne Ndiaye day bëri yow ngay laxal laxal. Léegi sax man bëreetuma ak moom sax léegi foofu mu toog sommet yàqu nag.
Moom kay du ko yàq.
Ah non, da nga yàq lay bëre, kenn bëggul bëri ak moom. Yow nga am booy bu bëgg bëri, yow nga ay doo bëri ak moom, pour quelle raison? Waaye dañu bàyyi seen si tapé di waay te bëri waay.
VAR dina am ban dem ca combat ba ak jàmm dellu si, parce que yaakaar naa fii léegi 2 ans émission bi dañ koy tegaat. Serigne, lan ngay tàggoo?
Waaye di sant Yàlla bu baax, jël si bi xam rek, sant suñu ñaar waajur bu baax a baax, di nuyu waa borom kër gi encore une fois, xam rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Médina encore une fois, ama seen fay quoi. Le maire Bamba Fall di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, xam rek, ci vacances citoyens yi mu jël affaire bu bëri bi teg ko suma loxo, ma koy doxal. Sama premier tournoi may def nag maintenant le 1er septembre la. Na nga ñëw booy maintenant yi kese yu bëri. Waaw, ñetti lamb laa war a tëgg maintenant, ñetti lamb. Noonu la fa demee nag, xam nga rek mooy loolu. Di jaajëfal ñëpp vraiment, di kontaan encore une fois. Le 1er septembre laay dóor premier mbapat, après ma programme beneen, te bëgg naa axlu lamb yëpp ñëw si mu def ko ak affaire bu nice. Di sant encore une fois suma coach yi, ku si mel ni Fabrice Alouche, Grégory Chopelin, xam nga, di nuyu Kanté Bodian, di ko ñaanal jàmm salaam, waa Wakaam yi, waa Judo yi, ama seen fay. Di nuyu gaay, di bëgg gaay, di nuyu, di la siyaar encore une fois. Jaajëf mbër.
Jërëjëf, mi ngi noonu Serigne Ndiaye numéro 2 Coriace wala Moussa Ndiaffate moom lan dalaloon tey. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen incha Allah, jërëjëf.
Ay waay, féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi.
Na fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.